Seen bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum waa Al Ibadatu wal Xidma, man la docteur Ousmane Gueye. Maa ngi leen nuyu bu baax, di leen sant ci liggéey bu rafet bi ngeen def. Fas yéene ñëw tey nag andi leen waxtaan woo xam ne ñu koy jëmale ci feebar yoo xam ne sonal na askan wi lool, ndax liñ koy wax dafa bari, liñ ci publicité dafa bari, liñ ci jàmbat dafa bari, ba tax na ñëpp mu tiital leen, ñëpp jàpp ne dal na leen. Muy feebar yoo xam ne nag dafa am, waaye ku ko xàmmeewul tam mën ngaa nekk ci faj moo xam ne bokkul ak faj ma ca war, ndax seet ga ca war ngir xam loo dal dafa dese am. Yooyu feebar mooy feebaru suuf yi, muy feebar yoo xam ne nii docteur yi mu njëkk sax dañ ko boole woon ci lañ daan wax feebaru gàcce yi, maladie honteuse, ndax ku mosaana dal da ngay am jafe-jafe ngir dem ñu seet ko. Yooyu lañ fas yéene indi waxtaan tey. Bi ngeen ci gën a xam di hémorroïde la ñuy gën a waxtaane, xam naa ngir mu leer ci bopp askan wi yëpp. Jërë ngeen jëf. Kon mbokk yi, waxtaan wi nañ ko daan def rek lañ ko fas yéene doxalee. Ginnaaw bi ñu nuyoo, wax leen lan wax leen waxtaanu tey mu jëm ci feebaru suuf yi, danañ leen limal feebaru suuf yi nga xam ne moo am. Bu loolu jàllee, ñu waxtaan ci lan mooy hémorroïde, baat boobu ñuy dégg muy di ab cër, lan la jëriñ ci nit. Bu loolu jàllee, ñu jukki feebaru hémorroïde, wax leen mooy lan, ban jeexital la mën a am ci doomu aadama, ak li ñuy wax di ko lëkkaleeg wàllum biir kër, ndax am na wala déet. Su loolu jàllee, ñu wax kan la mën a dal feebaru hémorroïde boobu. Su loolu jàllee nag, ñu doog a dikk na ci yeneen feebar yi nga xam ne dafay dal nit ci suufam te bokkul ak hémorroïde, te ñu di ko jaawaleeg moom. Ñu mën cee wax li ñuy wax fissure wala abcès wala fistule wala cancer. Danañ ko indiwaat ci baatu wolof yi. Bu loolu jàllee nag, ñu wax nan la ñuy seete feebaru suuf yooyu ak nees koy mën a ràññalee ba xam ne lii feebaru nàngam la. Doog a ñëw nag ci wàllu paj mi, fajum hémorroïde, fajum abcès ñu naan ko tàpp, fajum fissure muy ab xotteeku, fajum fistule di ab bën bën. Bu loolu yëpp jàllee nag, ñu doog ñëw nag ci yi nga xam ne mooy jeexitalu feebar yooyu bu nit ki bu dalee nit ki te faju ko, ak faj mañ koy faj, ndax mën naa andi ci moom ab jeexital wala déet. Jërë ngeen jëf. Kon nag mbokk yi, ñu fas yéene ñëw ci baatu hémorroïde. Lan mooy hémorroïde? Ndax ñëpp a ko am? Ndax am na lu muy jëriñ? Ndax am na lu muy wàññi? Hémorroïde baatu tubaab la, kon du wolof. Baatu tubaab boobu ñuy wax hémorroïde nag ab cër la, cër la boo xam ne dafa nekk ci suufu doomu aadama, te ci suuf képp lay nekk. Fa muy nekk ci doomu aadama, bu diggante bunt ba ak fam mën a yem ci nekkin ëppul 3 centimètre. Kon nit ki su dugaloon baaraamam ci suufam, bu ci balaa baaraam ba sës, romb na fa nga xam ne fa la hémorroïde mën a dëkk. Kon hémorroïde mënta am feneen fu dul foofu. Danañ ci dikkaat, du nekk ci biiru nit, du nekk feneen. Hémorroïde boobu lan la? Ay mbuusu deret la, mbuusu deret yoo xam ne dafa am lu muy jëriñ nit. Dafay def li ñuy wax la continence fine, maanaam nit ni ko Yàlla bindee nga xam day lekk ci kaw deme ci suuf. Am na ay élastique yuy tëj suufam ba dem àll yi man fa dajaloo lu yàgg, mu doog a yëg ne saf na, mu doog a dem ci wanag wi ngir génnee. Waaye nag ginnaaw dem àll yooyu itam am na leen loo xam ne dafay taxaw di xaar, mooy ngelaw. Ngelaw boobu nag téye ko daa yombut, élastique bu mënu koo téye. Ngelaw loolu nag moo tax suñu borom ci xariñam mu génne ay mbuusu deret yoo xam ne moom la ñuy wax hémorroïde, mooy ñëw mottali suuf gi fatt ko, ndax mbuusu deret yooyu nit mën na ci am 3 ba 4 ba 5 ba 6 ba lu ko ëpp, ñooy roofante ne ay baaraam yu roofaloo fatt suuf gi ba ngelaw lu génn feeg nit ki yittewul ci boppam jël décision ne dama koy bàyyi mu dem. Kon hémorroïde lu am njariñ la ci nit. Hémorroïde dafa bari deret ba nga xam ne itam des na fa jaarale garab. Loolu mooy waral nit ki di ñëw léeg-léeg feebar, ñi di bindal ko lu ñuy wax suppositoire, muy garab bu ñu dugal ci suufam. Lañ ca jublu mooy Bu ñu ko tegee ca suuf ga foofu, comme daa bari deret, deret ji day daal di manque deret ji, tel koo jàll ci yaramam, mu daal koy gaaw a faj, mu gën a gaaw fuuf naan ab doom. Kon mbuusu deret yooyee nga xam ne dañoo xam ne am na fa, ñu koy wax hémorroïde, moo tax docteur yi bind ay suppositoire. Hémorroïde boobu ci boppam nag, nan la bindoo? Dafay mbuusu deret yoo xam ne sidditu deret yi ñuy wax artère, nga xam ne moo jóge ca xol ba, ñett dana wàcc ci suufu nit. Ñett yooyee bu ci nekk dana fa tas, dana fa def benn mbuus boo xam ne ñaari sidditu deret danañ fa jógewaat, li ñuy wax veine, war a delluwaat deret ji mu wuti xol ba. Foofu mbuus yooyu ñuy tasee nag, ñu koy wax plexus. Yooyee mooy waral, dégg nga, muy taweeku léeg-léeg dem ba joxe li ñuy wax feebaru hémorroïde. Dañ ci dikkaat bu baax a baax. Kon hémorroïde lu am njëriñ la, cër la bu bokk ci nit, nekkul feebar. Jërë ngeen jëf. Kon nag ñu ñëw ci feebar bi nga xam ne moom la ñuy wax feebaru hémorroïde. Ñun ci médecine duñu wax hémorroïde, dañ naan maladie hémorroïdaire, maanaam hémorroïde bi dafa wéradi. Feebar boobu niñ ko xaymaa, dañ ne doomu aadama yi nga xam ne am nañu ëpp 50 at, daanaka koo boo leen jëlee genn wàll gi yëpp am nañ feebaru hémorroïde, am nañ feebaru hémorroïde. Kon cër bi ñëpp ko am, waaye feebar bi la ñuy waxtaane. Lan mooy waral léegi nit di am feebaru hémorroïde? Bari na lool ay théorie yu ñu ci indi. Benn bi dañ ne mbuusi deret yooyu ma waxoon, nga xam ne su ngeen xoolee ci dessin numéro A bi, dégg nga, da ngeen di gis ma dessiné ay mbuus su deret yu nekk ci suufu nit ki. Leneen li toog li ma sëpp nii mu mel ne ndaalu juutu, loolu mooy suufu doomu aadama. Li jëm ci suuf ma def 2 3 centimètres, loolu mooy li ñuy wax canal anal. Donc fi hémorroïde di nekk foofu képp la. Nga gis mbuus yi ni mu ci nekkee. Nga gis mbuus bu ma bind hémorroïde interne, H interne, am beneen bu ma bind H externe, muy hémorroïde externe. Dañ ci ñëwaat. Bu dessin numéro B boobu jàllee nag, A boobu jàllee, kon dañuy jël dessin numéro B bi, nga xam ne boobu yeneen feebar yi lay waxtaane. Boobu dañ koy denc ba ci kanam yi doog ci dellusiwaat. Doog a ñëwaat nag ci dessin numéro C bi nga xam ne waxoon naa ko ci commencement bi, dalay wan sidit, ñetti sidditu deret yoo xam ne ñi ngi jóge ci hémorroïde bi war a yéeg dellu ca xol ba. Moom laa tuddee VMI, VSM, VII. Ak ci suuf fi ma defoon anus, bind 2 3 centimètres, da nga gis ma bind ci côté ndeyjoor ba lu ñuy wax plexus veineux, mooy mbuus, mooy fi deret ji tasee def ay mbuus yoo xam ne ñoom ëllëg ñooy dem ba taweeku joxe li ñuy wax feebaru hémorroïde. Kon ci wàllu sidditu deret, loolu lañ jàpp ne mbuus yooyu moo dem ba yolom, indi li ñuy wax feebaru hémorroïde. Bu loolu jàllee, ñi wax li ñuy wax cause inflammatoire. Nit ki suufam mën na jekki-jekki mel ne lu xaw a lakk, loolu mën na indi feebaru hémorroïde boobu. Am na lu ñuy wax cause mécanique. Li ko waral mooy am na ñoo xam ne dañoo bindoo seen sidditu suuf teeng ba nga xam ne bu ñu demee ci wanag wi du ñu mën a gaaw a génne, fokk ñu nekk fa di nalu lu yàgg. Nalu googu ñuy nalu nag mooy puus mbuusu deret yooyu ñuy wax hémorroïde, mu daal di génn, daal di bucciliku, commencé di lang. Beneen bi itam mooy biir boo xam ne nii dafa xaw a fees, fees ngir jigéen wérul la, fees ngir feebar ngi ci biir, fees ngir dafa seere ba biir bi rëy. Yooyu itam bokk na ci yi nga xam ne dafay waral kon mbuusu deret yooyu, comme daa féete suuf, pression boobu ñu koy teg mën ko puus mu daal di génn. Beneen bi ñuy wax mooy li ñuy wax cause dégénératif, mooy koo xam ne dafa dem ba màgget, nga xam ne ak màggee mooy war yaramam lépp yolom, mbuus yi amatul lu ko téye téye bu baax, mu daal di génn mën a lang. Bi ci topp mooy li ñuy wax cause héréditaire, mooy ci biir famille yi am na ñoo xam ne hémorroïde dañ koy donante, nga xam ne bu ko waajur amee mën na koo wàll ay doomam ci ndono. Am na ñuy wax cause hormonaux, mooy dundinu jigéen, mu nekk jigéen wérul, biiram da xaw a diis, ay siddiitam ak soowam xaw a yolom ndax liy circulé ci yaram ñu di ko woowee hormone. Yooyu bokk na ci yolomal mbuusu deret yooyu ñuy wax hémorroïde ba mën koo indi feebaru hémorroïde. Am na ñuy wax cause environnementale, mooy li nga xam ne mooy anam bi ñu wër, lekk gi ñuy lekk, comme ñun Sénégal nga xam ne ceeb la ñuy lekk, ay pat, ay mburu, dégg nga, lekk ay wex yu saf ay kaani, yooyu yëpp bokk na ci li nga xam ne dafay indi kon feebaru hémorroïde.
Bu loolu jàll na kon ci hémorroïde boobu ñuy waxtaane ak feebaru hémorroïde, ñun ci wàllu médecine dañ koy classé, dañ koy def ay étage. Nit ki day ñëw, bu fekkee yëgul dara ci yaramam, kenn boo ko seetee doo ci gis dara, day jàpp ne moom mi ngi dëkk ci suuf, fi ñuy wax rez-de-chaussée. Nit ki mën na jekk-jekk yëg ci suufam luy ñamu-ñami, mu dem hôpital wala muy wokkutu dem hôpital, ñu seet ko ne ko yow da nga am feebaru hémorroïde. Boobu la ñuy wax grade 1, mu nekk ci premier étage bi. Boobu ci gàttal mën nañ koo wax rek ay conseil, ne ko moytu lii, moytu laa, danañ ci dikkaat daal ne ko kon jërul nga naan benn garab. Bu fekkee léegi nag romb na foofa, day yéeg deuxième étage, def lu ñuy wax grade 2, nga xam ne nit ki daan la man daal su may dem nag dafay am luy génn sama suuf di lang ma, bu ma ko làmbi mel ne mbuus, su ma noppee mu delluwaat. Loolu médecin bi bu ko seetee dafay daal dëggal ne kon yow da nga am feebaru hémorroïde, yaa ngi ci li ñuy wax grade 2. Boobu itam ñaare dañuy jox nit ki garab wala ñu jox ko ay conseil, waaye foofu lañ cay yem. Bu fekkee ne tam nit ki continué na, mën na dem ba mbuus yooyu suy dem war ak mu génn, waaye su noppee fokk mu ñoox koog baaraamam ngir mu dellu. Loolu su ko deful rek day des ci biti, waaye bu ko ñooxee dana dellu. Kon su boobaa bu dikkee bu ñu ko seetee, te itam léeg-léeg mu toq toqal tuuti deret, bu ñu ko seetee dañ naan ko yow kon yaa ngi grade 3. Foofu nag dañ naan ko ah, yaa ngi ci frontière bi, na nga moytu lii, na nga moytu lii, na nga naan garab yii. Su def respecté loola, mën naa dellusiwaat wàcc ñaari bi étage ba premier étage ba far fàtte ko. Bu fekkee góorgóorlu ci nag, day daal di yéeg ni ci étage bu mujj bi. Bu yéegee ci étage bu mujj bi nag muy grade 4, foofu mooy nit ki nga xam ne daan la sama suuf gi su ma demee ba mu génn du ma ko mën a delloo, di des ci biti, sonal ma lool ba daanaka du ma mën a toog. Beneen bi itam mu lee signalé saa bu ma demee ci wanag wa, deret ji dinaan toq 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 ba damay tiit, wala léeg-léeg day mel ne ab robinet buy serati. Yooyu nag bu xasee agsi foofu, lañ naan ko kon nag agsi nga li ñuy wax grade 4. Foofu nag bu fi agsee, li nga xam ne moo ci gën moo ñu opérer hémorroïde boobu. Ngeen gis ne kon liñ ci opérer lu néew la, mooy kii yéeg-yéeg ba ci grade bu mujj ba. Nii nag mën na nekk grade 3, nàcc bu ndaw naan ba muy def ak saa bu génnee mu dugal kook loxoom, mu déranger ko ba mu décider ne man daal lii moom bu ñu mën a dimbali opérer ma ko moo ma ko gënal. Kooku itam bu boobaa nag yoon la ñu opérer ko. Donc opération grade 3 boobu rek la mën a nekk ak bu ñuy wax grade 4. Fii nag laay taxawee ci wàllu hémorroïde boobu ngir wax ci man ci kan la mën a dal, kan la mën a dal, bala ñoo gën a xuusaat ci feebaru hémorroïde, nu ñu koy seete ak nu ñu koy fajee. Mooy dessin numéro D boobu moom ay mbind rekk la. Gis ngeen ma bind ci yu bari, dugal ci biir ay point, def kii kan lay dal. Kon ki muy dal des koy wër. Ki muy dal kan la? Nee naa jigéen wérul, ndax waxoon naa ko ci tàmbali ba biir ba na muy feese mbuusu mooy suufam day mujj yolom ba mbuus yooyu seere bi muy seere ak disaay doom ji ak buy matu, loolu moo koy puus mu génn. Kon hémorroïde jigéen wérul la ëpp lu muy dal. Yokk naa ci enseignant. Enseignant nag mooy jàngalekat. Ñaari façon jàngalekat am: bii taxaw ak bii toog. Bii taxaw mooy li ñu gën a xam ci école moderne yi, nga xam ne da ngay taxaw, muy ustaas bi wala jàngalekatu école française bi taxaw yor craie di bind. Enseignant bii toog moom lañ gën a xam ci fii muy sëriñ daara, nga xam ne mën naa xëy toog ay waxtu waxtu yoo xam ne fa mu toog du fa jóge. Kooku itam hémorroïde yomb na ko. Bind naa ci beneen bi ñuy wax homme de tenue, mooy ñi sol tenue, gendarme yeeg policier yeeg gardien sapeur rek, képp koo xam ne day sol tenue di taxaw ay waxtu yu yàgg. Beneen mi yokk ci chauffeur, koo xam ne toog ci oto di dawal fii ba Tambacounda, fii ba Ziguinchor, dem fu sori. Yokk naa ci li ñuy wax tailleur, mooy ñawkat. Yokk naa ci li ñuy wax vendeur, jaaykat bu nekk ci njóobentaay kat di jaay jën, fa muy toog daanaka di jaay fëgg jaay itam mën na faa yendu, du fa jóge benn yoon. Yokk naa ci bi ñuy wax chirurgien, comme ñun ñi nga xam ne dañuy opérer, dañuy taxaw ay waxtu yu waxtu, ay 5 waxtu, 6 waxtu tiim malade, feebar boobu itam lu ñu yomb la. Yokk naa ci li ñuy wax caméraman, mooy ñi nga xam ne dañuy filmer, ñoom taxaw gi ñuy taxaw di filmer fu ñu toll, loolu itam mën na leen a yokkal feebaru hémorroïde boobu. Dinaa ci gën a ñëwaat. Bu mu jënt sax far bi ma lii ba mu yàgg ma ne kon tout le monde daanaka daal kon feebar la boo xam ne nii mën nañu wax ne ñëpp la mën a dal. Li ko waral nag kon mooy ñii ma lim, toogaay bi ñuy toog wala taxawaay bi ñuy taxaw day waral seen deret di taa ci.
Ca mbuusu deret yooyee. Ku bari su ñëpp bu ñu bàyyi xel, léeg-léeg soo voyagé voyage bu gudd, wala nga yéene toog ci ab séminaire, wala nga yéene toog ci bâche bu ay jàng nekk, da nga yëg ne boo fa toogee lu yàgg yàgg yàgg, soo jógee si tànk yi dafay xaw a galt, day xaw a gonflé, ba bu fekkee maraakis nga sol wala chaussure fermée, léeg-léeg pour nga dugal ci sa tànk sax day xaw a jafe. Galt googu muy galt ci sa tànk yi nag, noonu lay galt ci mbuusu deret yooyee. Kon loolu rek mooy waral ñii ma lim ma wax ne ñoom feebaru hémorroïde di leen yomb, ndax taxawaay ba ñuy taxaw wala toogaay ba ñuy toog mooy waral mbuus deret yooyu di guux ba fees dell. Loolu nag bu ñu koy def di def bu yàggee, kon mbuus yooyu mujj yorom, ñu daal di am feebaru hémorroïde. Kon ma taxawandi foofu, ñëw nag ci nan la ñuy seete hémorroïde ak yeneen feebaru suuf yi. Bu ngeen jëlee dessin numéro F, dama dessin ab cercle bu mel ne montre aiguille, bind ci kaw 12 heures, 3 heures sa ndeyjoor, 6 heures ci suuf, 9 heures ci côté càmmoñ bi. Day mel ne kon ku jàkkaarloog montre bu aiguille. Bu ñuy seet nit dafa am nu muy tëddee, bu ñu jàkkaarloog moom dañuy jàpp ne fi féete kaw foofooy midi, fi féete suuf mooy 6 heures, fi féete ndeyjoor mooy 3 heures, fi féete càmmoñ mooy 9 heures. Loolu langage médical la, langage militaire la itam. Loolu lu ñu ci jublu mooy su ma nee am na paquetu hémorroïde ci 3 heures, sama moroomu docteur bi nga xam ne gisul woon malade bi sax dana xam à peu près fan la nekk. Loolu lees ci jublu. Léegi nag loolu nees di seeti nit ki, ñu baal ñu nag, ndax seetum hémorroïde xaw naa ñàkk kersa. Waxi sëñ Samba Ja ci diggante docteur ak malade da ciy feeñ lool, yaakaar naa ñu bari dégg nañ ko. Lii ma dessin ci suuf def lu mel ne ay jëmmu nit, ñetti dessin bind ci wetu ndeyjoor gi lu ñuy wax GP, DD ak DL, façon tëddin la ngir seet nit ki ci bépp feebaru suuf bu mën a am. Bi njëkk ma bind ci GP mooy position bu ñuy wax genu pectoral, mooy nit ki dafay sukk ay bëti woomam, ay tànkam xaw a lang ca taabal bi, dënnam tege ci kaw taabal ji. Ku xool dessin bi da nga xam ni ma bëgg a wax. Su ko defee kon fa féete kaw mooy nekk midi, fi féete suuf nekk 6 heures, fi féete ndeyjoor nekk 3 heures, fi féete càmmoñ nekk 9 heures. Nit ki itam loolu bu ko gêné mënees na koo, wala boog bindam mënu ko may mu tëddee noonu, mënees na koo tëdd mu jaaxaan, mu bank ay wóomam, tànk yi tege ci kaw taabal ji. Loolu ñuy wax, moom laa bind DD, muy décubitus dorsal. Nga xam ne su boobaa kon midi day féete suuf. Waaye nag toujours bu ñuy wax ne midi wala 6 heures wala 3 heures, dañuy wax ci nit ki nan la tuddee, nan la tëddee woon, ndax dafa jaaxaan wala dafa sukkoon wala déet. Bi ci suuf ma def DL mooy décubitus latéral. Boobu dañ ci wane nit ki ne dafa tëddee wet, comme tey ci masalam tëddee wetu càmmoñ, bank ndigam, bank ay wóomam. Loolu position boobu su ko defee kon ba léegi nit ki suy wax fa jàngoro ja nekk, ni midi la nekk wala 3 heures wala 6 heures wala 9 heures, day wax ne kon malade mi ngi tëdd woon position sàngam. Façon ñetti tëddin yooyu moo am ngir ñu mën a seet nit ci suufam. Su boobaa nag docteur bi dafa am lampe bu leer tiimale ko ginnaaw suufu nit ki, mu mën di ko leeral bu baax, mën a xool li muy xool. Mu sol ay gants, jël loo xam ne day rattaxal ay baaraamam, lu mel ne saabu wala li ñuy wax ay gel. Bu ko ci diwee, waxtaan ak nit ki ci lan la ko bëgg a seetal, ndax su mi sa yére kat yombul. Su boobaa nag bu ko expliquer li mu war a seet lépp, wax ko nu mu koy seetee, ci lay jël baaraam teg ko ci buntu suuf gi, naxanteeg moom ndànk. Bu dugalee tuuti baaraamam rek dana mën a daj lam fay làmb, xool fu mu cosaanoo, xool dëgëraay ba, xool nooyaay ba, ba xam am na pax wala metti na, am na dëtt wala am na bën-bën. Yooyu yëpp mën koo làmb. Su paree génnee baaraamam xool est-ce que taq na deret wala ay ñandaxiit wala xeet yu mel noonu. Su ko defee su boobaa ci lay mën a trouver ni kii feebaru sàngam la yor. Nga xam ne seet boobu rek daanaka mën na cee sukkandiku daanaka trouver jàngoro ji. Bu boobaa nag bu ñu noppee mën na caa yokk ay rajo ak i analyse ngir gën a firndeel la ñuy seet. Waaye seet bi su amul rek faj ba tegul ci yoon. Jërë ngeen jëf. Ci loolu nag kon mbokk yi ñu dugg ci nu ñuy faje feebaru hémorroïde. Bala see wax feebar nag mooy dëggal jàngoro ba xam ne dëgg la. Hémorroïde benn rajo mënu ko seet bu dul rajo suuf, du analyse, Du échographie, du scanner, du beneen rajo. Rajo suuf képp boo xam ne raakol lay doon buy dugal ci suufu nit ki, mu ànd ak caméra, mu mën a yër ci raakol bi gis ko, wala mu xool ci caméra bi, transfert image bi ci télévision jàkkaarloo moom, malade bi mën koo gis. Loola képp mooy rajo bi nga xam ne mees na ko def ci hémorroïde. Kon nit ki sax mën naa faj feebaru hémorroïde ci docteur, yem sax ca seet ba képp ba du àgg ci rajo boobu. Waaye suñ ko mënee am nag moo gën. Li ñuy wax anoscopie, anorectoscopie wala rectosigmoïdoscopie wala coloscopie, yooyu ngeen dégg yëpp ñu naan scopie scopie, ay rajo la yoo xam ne day wane suufu nit ki ban jàngoro moo ci nekk. Mënees na ko nag di yéegal, di yéegal, di yéegal ba ci butit gu mag ga, moo waral tur yi wute noonu. Loolu nag bu noppee nag jëm ci wàllu faj mi. Kon li jiitu ci faj mi mooy dafa am lu ñuy wax règle hygiéno-diététique. Nit ki fokk mu xoolaat na muy dundee. Mooy bépp lekk boo xam ne soo ko tibboon taf ko ci miir bi, boo xëyee fekkaat ko fa, booba lekk day yokk seere, te boo seeree day yokk, day indi hémorroïde, feebaru hémorroïde. Mooy pâtes yeeg spaghetti, macaroni, beignet, mburu, ceeb, xeeti lekk yooyu yëpp. Kon nit ki su bëggee faju war na moytandiku lekk yooyu, gën a lekk ay fruits, ay légumes ak lépp loo xam ne dafa am càmpoor. Lekk yooyu dafay bokk ci li nga xam ne day dindi seere ba mën na ko dimbali. Muy benn. Ñaar bi, nit ki war nay naan ndox mu baree baree bare, mu mar ak marut. Su xëyee war na naan ndox lu bari, waaye wuta toog bay mar carrément comme ñun sénégalais ni ñu mel, daa war di naan ndox fu mu toll, su ko defee butit gu magam di tooy. Loolu li ko waral mooy butit gu mag, saa boo xamee ne sa ndox soxla na, sa yaram soxla na ndox, foofa la koy roote. Ci misaal, day mel ne nit ku amoon machine segal def fa gerte, ne soxnaam saa boo soxlaa dawlin demal nga nal ko. Bu koy nal di ko nal, bu yàggee dana mujj ràkkal yow ko nga fay nekk. Kon nit ki su dul naan, butit gu mag googu, yaram bi saa bu soxlaa ndox fa la koy roote, bu yàggee kon ràkkal képp fay des. Kon nit ki war na naan lu bari. Muy ñaar. Ñetteel bi, nit ki war na fu mu toll bàyyi xel ne saa bu amee aajo da ko war a doxi. Lu mu la fekk nga di ko def, loo jàpp jàpp jàpp, soo ko mënee bàyyi, bàyyi ko, nga dem ci wanag wi faj sa aajo. Bu fekkee laa fekk ci xat-xat boo xam ne mënoo dem, boobaa nag na nga ko bàyyi xel ba heure boo jógee ci xat-xat booba nga daal cay dem même boo ko yëgut. Loolu mooy li nga xam ne mënut a ñàkk. Mu ñetteel bi. Ñeenteel bi mooy nit ki jéem a jàngalaat aw yaramam, ndax am na ñoo xam ne ci seen bind du ñu yëg lu bari saf dem wanag. Kon nit ki dafay jàngalaat yaramam ci saa bu xëyee, bu yeewoo rek dem ci wanag wi, bala muy tëdd mu dem ci wanag wi. Loolu su koy def bu yàggee, Yàlla mën na ko dimbali saa bu yeewoo te yëg ko, bala moo tëddati mu yëg ko. Loolu moo gën ci faj mi garab yi ñu naan. Ci fànn faj boobu itam am na ay garab nag yu ñuy wax régulateur du transit. Garab la yoo xam ne nii ak ñuy wax mucilage, nit ki su koy yor di ko naan dafay yolamal butitam ba na muy demee mu neex. Dana tax itam la mu lekkoon du taq ci butit gi taqin woo xam ne ni wàcc ga dafay yeex. Yooyu garab mooy yi nga xam ne moom la ñu bind. Bu loolu jàllee, am na ñuy wax médicament phlébotonique, ñi naan ko vénotonique. Garab la goo xam ne nii siddiitu deret yi nga xam ne mbuus gi dafa yolomoon, moom lay renforcer ngir mu gën a dëgër. Loolu moo waral nga gis ne garab yooyu ñuy bindal nit ki su amee hémorroïde, danañ ko bindal nit ki nga xam ne sax ay tànkam dafay gàlt su toogee toogaay bu yàgg. Ndax waxoon naa ci tàmbali ba ne yooyu yëpp li ko waral mooy toogaay bu yàgg bi ak sa siddiitu deret day dem mu mujj dafay taaweeku. Garab yooyu la ñuy wax ay vénotonique, siiw nañ lool. Dégg ngeen ci ñuy wax ay Daflon, dégg ngeen ñuy wax ay Cyclo 3 fort, yooyu yëpp ci garab yooyu la bokk. Bu loolu jàllee nag, bu garab yooyu jàllee, mënees naa jàll ci faj bi ñuy wax traitement endoscopique. Nga xam ne kii def rajo suuf bu ci xarañee te jàng ko, mën na ñëw jël benn hémorroïde mu pikiir ci loo xam ne daf koy wowal, daal koy rey, xoos ko mu wadd. Loolu la ñuy wax injection sclérosante, technique boo xam nag ñi ko mën bëriwul. Bu loolu jàllee, moom itam kooku def rajo boobu, rajo suuf, mën na def li ñuy wax ligature élastique. Nga xam ne lay jël benn paquetu hémorroïde takk ci élastique boo xam ne da koy xoj ca baat ba, ca gàjjan ba. Su ko fa xojee dal di jàllatul, bu yàggee hémorroïde bi daal di dee, daal di wadd. Mën nañ def itam li ñuy wax coagulation ak électrocoagulation, wala ñuy wax kii traitement par le froid, la cryothérapie. Nga xam ne dañuy jël lu sedd guy, buñ ko ci tafee mu wowal ko, def ko comme glace, bu yàggee mu wadd, mu wadd. Wala ñu jël loo xam ne dafa mel lu koy lakk. Loolu lépp ay technique la yoo xam ne nii Li ñuy wax radiologie interventionnelle moo koy def. Nga xam ne maam defkati rajo ñoom ñoo am xarañu mën a jël ay traitement di ko ci def, ca lañ teg seen bët. Bu yooyu yëpp jàllee nag, yooyu nag moom bii ma wax nag moom bariwul Sénégal. Bu yooyu yëpp jàllee nag, ci la ñuy accès ci li ñuy wax chirurgie, nga xam ne opération la. Opération boobu mën am ci ñaari façon. Nit ki hémorroïde bi deret ji woy ci biir daal di metti lool ba sonal ko, mu ñëw ci cadre urgence. Su boobaa chirurgien bi day ñëw jël paquet ba nga xam ne moom moo ko sonal, mu ubbi ko, génnee lumbu deret boobu xam ne dafa dee, muy deret ju dee, mu daal di am jàmm. Bu fekkee itam yéeg na, bu fekkee itam du kooku, waaye am na hémorroïde di ko sooxaale ba agsi ci ñeenteel bi étage bi mu waxoon, muy grade 4 wala grade 3, mu sonal ko, mu bëgg a tàggu moom, su boobaa nag chirurgien bi daf koy opérer. Opération boobu du dem rek di dagg lépp di sànni, déedéet, dafa am nu ñu koy defee. Dafa am yoo xam ne moom lay dindi ci moom, am yoo xam ne du ko jaral laal, da ko fay bàyyi. Boo ngeen jëlee dessin numéro G, ñëw naa ci ñeenteel bi dessin ci digg bi ci suuf, ñeenteel bi dama ci bind hémorroïde. Boobu dessiné naa ay paquetu hémorroïde yu baree baree bare yoo xam ne ñu ngi suuf nit ki. Yi ngeen xam ne moom daal def bleu, dafay wane ne kon ñun bu ñu koy opéré du ñu dindi lépp, dañuy seet ñaar, ñett ba ñeent yi nga xam ne ñoo ci gën a rëy, gën cee fës, ñu dindi ko, bàyyi fa yu sew sewaan ya. Ndax waxoon naa ci tàmbali bi ne hémorroïde du feebar, cër la bu nekk ci nit bu am njëriñ lool, ndax moom dafa bokk ci liy def li ñuy wax continence fine, li tax nit ki ci boppam ngelawam du rëcc. Bokk ci li nga xam ne itam bu ñuy faj nit ki ci traitement te mënta naan wala yooyu, bu ñu fa dugalee suppositoire, mbuusu deret yooyu mën a naan garab ga. Am gi mu am njariñ moo tax dee su opéré hémorroïde xoos ko mu jeex tàkk. Technique yooyu amoon na ci lu mel ne réew yu mel ne ay Amérique, ndax ñoom dañoo xaw a radical, waaye yooyu tey jii kenn defatu ko. Technique bi nga xam ne Sénégal moom lañu utilisé, bokk ci technique bi gën ci monde bi, mooy technique bi ñuy wax Milligan et Morgan, te waa Angleterre génnee ko. Boobu ñun moom la ñuy def fii Sénégal. Boobu nag suñ la ko defalee te lañ la conseillé woon ci wàllu nooy dundee, ci wàllu lekk ak yëpp, dindi woo ci dara, hémorroïde sew sewaan yooyu ñu la fa bàyyil mu war laa amal njariñ. Kon bu yàggee da nga leen feebarloo, benn mën na caa fësaat, ñu daan ne kii kat feebar hémorroïde ba ko daloon opéré woon nañ ko, dafa dellu siwaat, fekk demewul noonu. Dañoo dindi woon ya feebar, bàyyi la fa ya normal, waaye càggante ak ñàkk respecté régime bañ la wax moo war a peut-être nit ki dem ba àgg ci foo xam ne nii, dégg nga, yu sew sewaan yooyu mën naa daal di defaat fa yu njëkk ya jaaroon. Ginnaaw ba nga xamee ne tënkal nañ leen waxtaan wi ci lan mooy feebaru suuf yi nga xam ne moo am, de waxtaan bu yaatu lool ci feebaru hémorroïde, dañ leen di dikkal ci yeneen jàngoro yi nga xam ne dafay dal nit ci suufam, te ñu ci bari comme du ñu seet, du ñu summi, ñoom dañuy jàpp ne lépp luy dal suuf rek hémorroïde la, muy njumte lu rëy loo xam ne moo indil jafe-jafe malade yi, indil jafe-jafe docteur yi nga xam ne ñun moom itam bala ñoo jot malade day fekk mu tardé lool. Bi ci jiitu bi ñuy njëkk a jël moom ngeen gis ci dessin numéro G, ñu koy wax abcès. Loolu ak taab la. Abcès, nit dafay taab ci suufam. Taab gi ni muy feeñee mooy day def aw doñ yi boo xam ne day jékki-jékki di metti rek, saa bu metti lool sonal ko ba du mën a toog benn place, boole ko yaram mi tàng jër, dégg nga. Taab googu mën na am ci moom 2 fan, 3 fan, 4 fan, te du ko jiitu mosu ko woon a am. Loolu koo gis ci sa suuf mu ànd ak tàngoor, dem léeg-léeg ba sa yaram, sa sam xel di teey, nga bëgg a waccu, ñàkk appétit, sa kanam sensé, daal di nekk kanam gu xaw a xëjam, kooku na daal dem ci docteur mu seet ko, ndax taabu suuf des ko war a opérer. Suñ ko opéré wul, bu demee mu yàgg day bënnal boppam. Su bënnalee boppam vidéo génnee dëtt ju ñuul kukk ju wala mu nekk dëkk ju dëtt ju marron xeeñ xunn boo xam ne kenn du fa mën a noyyi. Boobaa xamal ne loola taab la, du hémorroïde. Taab googu nag su demee ba wér mën na joxewaat beneen feebar bi nga xam ne moom la ñuy wax fistule anale. Mbokk yi, kon nit ki bu amee abcès anal, muy taabu suuf googu, su ko gaawut a faj, bu yàggee da koy def li ñuy wax fistule anale. Maanaam su bënnalee boppam ba dem ba wér nag, bu demee ba mu wér ba mu defee ne am na jàmm, day daal di def nag li ñuy wax fistule anale. Mooy lan? Am pax mu muy bàyyi ci suufam, nga xam ne du nekk ci suuf ga noonu carrément, waaye ca pegg ba fa lay def as mbën mbën su ndaw soo xam ne daal moom day seetlu ne léeg-léeg mu yëre suufam tax lu xaw a xeeñ wala loo xam daal du xam lu mu doon. Rawatina bu fekkee biiram maanaam dafa xaw a ndoxe, biiram daa xaw a daw, foofu la koy gën a seetloo. Saa bu ay dem àllam ndoxee rek da koy seetlu loo xam ne day mel ne luy xaw a toq ci yére suufam, xaw ko taqal. Loolu la ñuy wax fistule anale. Fistule anale nag dafay mel ne ab big ni mu bindoo, am ñaari pax, big bi ci bam wow koŋ, dem pax mu nekk ci bitti moo xam ne yow moom ngay teg sa bët, waaye nit ki du xam ne ci biir am na leneen lu fa xew.
Te moonte ci biir am na leneen lu fa xew, mooy beneen bën bën bu mel noonu ma nga ci biir. Ñoom ñaar am na lu leen lëkkale, loolu la ñuy wooyee trajet. Nga xam ne wow gi mu wow mel ni bic, def pax ci biir, def pax ci biti, moom nga gis ci dessin numéro G bi ma bind ci wet gi fistule. Loolu mooy waral bën bën boobu du mën a wér mukk. Nit mën na ko yor 10 at ba 20 at te du tàggoo moom. Loolu amul beneen façon faj, amul ñaar, amul ñett, amul ñeent, benn la am ci wàllu médecine, mooy des ko war a opérer. Parce que tant que opéré ñu ko, nit ki day dëkk ak moom ba faaw, te loolu tam da koy jox ay sobe, indi koy jafe-jafe ci wàllu xalaat fu mu toll, ba yeneen yëpp conséquences yi mu waxoon ci wàllu saa bu nit jaaxlee mën na ko caa dal. Loolu la ñuy woowee fistule anal, nga xam ne maa as ab bën-bën la. Mbokk yi, ci feebaru suuf yi nag, ñu ñëw nag ci feebar bi nga xam ne nag moo gën a metti ci feebaru suuf yëpp, bokk na ci feebar yi gën a metti ci àdduna itam, bokk na ci feebar yi nga xam ne indi na jafe-jafe jigéen ñu bari ci seen biir néegu sëy, ndax dañuy dem ba di jàppante si borom kër, ndax jàpp day yaakaar ne moom day dem di taxawaalu, wala dafa bëggi docteur, wala daal moom xamul lu ko dal, ay rab la wala nangam. Mooy bi ñuy wax fissure anale. Fissure anale ab fett fett la boo xam ne fii ni suufu nit mel dafa xaw a niroo gimiñ, am ñaari tuñ ñu nekk ci pegg yi, tasee ci kaw ak ci suuf, mooy comme ni gimiñu nit gu ñu wëlbati mu tëddee wet. Kon foofu nga xam ne fa la tuñu suuf yi tasee, foofu la xar-xar bay nekk. Bu ngeen xoolee dessin moo njëkkoon a wax ci nit ki nu ñu koy seete, kon ci midi lay nekk wala 6 heures. Li ëpp ci góor ñi, dégg nga, ñu ngi koy am ci midi, maanaam fa féetee ginnaaw ga. Li ëpp ci jigéen ñi bu leen dal, mi ngi nekk 6 heures fi féeteeg seen kanam. Fett fett boobu lu naqaree gis la, ndax il faut nga ubbi suuf tuuti man ci teg sa bët. Noonu rek lees ko mën a seete gis ko. Te li ëpp nag ci même ñun nit ñi docteur ñi dañ ciy juum, ndax nit ki day ñëw nga xool gis benn piccu hémorroïde, nga ne ko da nga am hémorroïde, fekk la ko sonal du picc booba, fissure ba la. Léeg-léeg nga jël pour seet ko itam dafa metti, ndax malade bi ñaare dafay daw, ndax soo dugalee sa baaraam bëccëg googu dutu amati jàmm. Ni muy manifesté woo nii la, day doon nit koo xam ne su demee wanag, waxtu ba mu cay dem day metti lool, sonal ko. Su demee wanag ba noppi ba laabu, dana am lu ma 30 minutes yoo xam ne dafay sedd ba mu yaakaar ne jeex na. Bu 30 minutes yooyu jàllee nag, mu déclenché waat nag, def métti bu tar woo xam ni mën na ko téye 6 waxtu ba lu ko ëpp. Nga xam ne bu fekkee tey jii nit ku amoon liggéey la, bëccëg boobu boo deful ndànk dut liggéey. Nga xam ne bari waa na Sénégal ñu am feebaru fissure anale, ñu naan leen da ngeen am hémorroïde, dañ ko faj, muy faju cosaan, muy faju docteur, dem nañ ba ñàkk seen liggéey ndax tardé fu ñu toll ak absenté bañ fa leen dàq. Te loolu li ko waral loolu woon dara lu feebaru fissure anale. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Maa ngi ñaan képp koo xam ne gis nga kuy jàmbat ne dama am hémorroïde bu ma sonal lool, moo ma tee mën a xëy si, wala moo ma tee dem ci jàng yi, wala nii wala naa, na nga ko bàyyiloo xel ne mën na nekk feebaru fissure anale. Fissure anale kon ñi ma ko misaale ci gémmiñ, day mel ni ku sofe diggante ñaari tuñ yi, mu def ab dagg, def ab fett fett. Kooku tey boo nekk woon jëlal màngo nga xàmp ko, yaakaar naa bu ko xàmpee di bëgg a dee. Waaye nag comme da koy gisal boppam, mën a lànk, boobaa du ko nangu. Waaye suuf moom la fa war a jaar dafay jaar. Te liy jafe-jafe bi mooy nit ki léeg-léeg loolu dem wanag woowu ni muy méttee ci moom, dana waral da koy xalaat lool ba du nangoo dem. Ñàkk nangoo dem googu nag la mu koy jural mooy seere ak dem àll yu wow yoo xam ne day dëgër, xaw a rëy, ba bis bu noppee pour dem ci rek dana xaw a dee. Guddi googu day sonn lool ba yaakaar ne day faatu. Ñu ci bari itam loolu ginnaaw daf leen a sonal, duñ nangoo dem wanag bëccëg, ndax dañ naan su ma demee wanag te du ma liggéey wala du ma togg wala gan yi ci kër gi wala nangam, ba tax na dañ koy programmer. Luñ ko saf-saf dañ koy muñ a muñ ba guddi ba nit ñi tëdd, ñu doog a dem nag ci wanag wa nag fanaanee xalanko ba asamaan set. Loolu mooy fissure anale. Nañ ko bàyyi xel lool, du hémorroïde. Bari na ñuy faj hémorroïde lool te fekk fissure moo leen di bëgg a rey. Fissure anale am na bu ñu lay doog di recevoir, am na garab yoo xam ne ñu koy jox ñu di ko ci diw mu di ko seral, waaye faj bi nga xam ne moo ci man dara mooy opérer ko. Opération boobu ay 30 minute gën jaa bari waxtu ko weesu, te bu ñu opéré nit ki ci suba sa, incha Allah mën a ñibbi këram, duutu ci yëgati dara bu soobee Yàlla ilaa yawmi diini, mu daa tàggoog loolu ba faw. Li ma benn ku ñu ma soon opéré waxoon, ma ñëw di ko laaj muy ko xorom, mu ne ma: "Docteur, la braise est devenue la glace", mooy xalawa day soppeeku na nekk glace. Kon nag loolu doy na rek sëkk ci misaal ci kooku li mu doon daj. Jërë ngeen jëf. Kon nag mbokk yi, lu jëm ci wàllu hémorroïde, Yan jeexital la mën a am ci nit ki bu fekkee nga xam ne daf koo dal? Jeexital bi ci njëkk mooy nit ki bu fekkee ne dafa am hémorroïde, feebaru hémorroïde, dégg nga, feebar boobu mën na tax muy am ay métit yoo xam ne nii mën na koo tee mën a xëy di liggéey ni mu ko bëggee. Léeg-léeg mu obligé toog ci kër ga ndax métitu suuf andi ko ak jaaxle. Beneen bi mooy mën nay nàcc. Nàcc nag fu ko nit mën a defee ak fu mu mën a doon, bu yàggee mën naa jur manqué deret. Nit ki toq-toq yu ndaw ndaw yooyu bu ko xeebee, su ko defee ay 2 at, 3 at ba 5 at, mën na manqué deret, manqué deret goo xam ne la muy desee, même bu dee mu kàllaf, ab liir a koy ëpp deret. Waaye yaram bi am na temps miin ko ba muy continuer di dund, waaye njariñam dutu bari. Mooy benn, dutu am doole ngir mën a liggéey la mu bëgg a liggéey, dutu sawar, lu mu def sonn daal di xeex. Loolu nag nit bu ci xasee ba àgg, ku ne xam na ne kon ci wàllu këram dana fa am jafe-jafe. Kon jafe-jafe boobu du caagi ne hémorroïde bi dafa dàkk rek cër boobu andi ko jafe-jafe, déedéet, yaramam moo manqué deret. Nit ki nu mën a manqué deret, na mu sonnee ci buy liggéey di gaaw a sonn, loolu itam day feeñ fépp rek. Kon du hémorroïde jotewut ak mbirum kër dara, waaye bu fekkee manqué deret am na, loola mën na ci nekk conséquence. Beneen bi mooy lépp loo xam ne dafa nit dal nit te xamul lu mu doon, andi ko ak jaaxle, mën na ko téye ci lépp. Ndax jàpp naa ne tey jii koo xam ne sa dépense matul sax, jaaxle googu bu la téyee, ragal naa ne ci wàllu kër mën nga am jafe-jafe. Rawatina nag bu fekkee nit ki dafa am jàngoro joo xam ne dafa nekk fu doy waar, muy suuf, nga xam ne dafa kersewu ci wàllu seet, kooku yaakaar naa ne jaaxle gi muy jaaxle mën na koo téye téye goo xam ne ni, dégg nga, ci wàllu këram du ci man lu bari. Kon nañ xam ne hémorroïde jotewut ak mbirum kër dara. Des na wax naan ñi di ko dégg ñun day jooyloo sa biir naan ko kur nanga nang, yooyu yëpp du hémorroïde moo koy def. Loolu mbirum seere la, ndax boutique gu mag dafa mel ne ak mbuus. Mbuus boo ci defee ndox, def ci dugub, def ci ngelaw, boo ko yëngalee wala nga bank ko paccal ko, dana sab. Loolu ko mbirum seere képp la, wala nit koo xam dafa toog ba xiif, biiram di jooy, loolu yaakaar naa jaaxalul kenn. Kon loolu du feebar, du hémorroïde, du benn jàngoro boo xam ne dafay indi benn jafe-jafe, du lu ñuy faj. Ku ko am demal nga lekki wala nga naan ndox mu daal jeex, jooy daal dakk. Kon loolu du wéradi. Hémorroïde kon loolu rek la. Waxoon naa ci ne bu ñu ko opéré, am nañu yaakaar ne bu ñu ko opéré day dellusiwaat. Hémorroïde bu ñu opéré du dellusiwaat. Dafa def ne dafa am lu muy jëriñ nit. Kon su ci am nit ki amee mat 10, su fekkee ne am na ñu man ñeent ci 10 yooyu yu am jàngoro yu hémorroïde bi, ñeent yooyu les dindi bàyyi fa la ci des, ndax dafa am lu mu koy jëriñ. Nit ki nag bu xawee sàggan nag ci ak dundam, wala daal respecté wu régime ba, wala liggéeyam da ko imposé mënu koo bàyyi, su yàggee yu ndaw ndawaan yooyu xëy na benn wala ñaar mën na dellusiwaat, waaye ñaar du àgg fa yu njëkk yi àggoon. Kon nag mbokk yi, maa ngi tënk waxtaan wi fii, di fàttaliwaat ne tey dañu doon waxtaane waxtaanu suuf. Wax nañ ci feebaru hémorroïde yi, wax itam ne suuf du hémorroïde dong nga fa nekk. Hémorroïde moo gën a am yërmande ci feebaru suuf yëpp, moo ci ëpp yërmande. Kon bi ci gën a metti mooy fissure anale, mooy fett fett boobu. Bi ci gën a lakkale dëkk ak nit ki lu man 20 at mooy fistule anale, taab goo xam ne dafa dem ba bënn bàyyi fa pax, nit ki fu mu toll dëkk ak sobe. Bi nga xam ne moo ci gën a doy waar, mën a rey nit lool, mooy canceru suuf. Ndax ñun de mosuñoo gis hémorroïde ku mu rey, mosuñu ko jàng ci téere. Kon bokkul ci li nga xam ne jàpp nañ ne dana rey nit. Canceru suuf nag lu mën a wér la. Buñ ko seetee ba xam lu mu doon, danañ ko mën a faj ñaare, ndax dañuy def lu ñuy wax biopsie. Buñ ko seetee ba jàpp ne moom la, dafa am lu ñuy compati ca jàngoro yi lu toll ne ab ñebbe lu gën wala fepp ceeb, yóbbu ko ci laboratoire yu mag yi, ñu seet ko, nañu canceru suuf la, wax ñu ban façon la ci. Ndax am na ñaar yu ci gën a fës, bu ñuy wax carcinome épidermoïde, boobu radiothérapie moo koy faj. Appareil yooyu yaakaar naa léegi Sénégal dellusiwaat na, alhamdulilah. Buñ ko cee dee faj muy lakk suuf gi, mën na ko traité ba mu wér. Wala mu nekk bu ñuy wax adénocarcinome, su boobaa dafa laaj opération. Suñ ko teelee gis, mas na koo opéré, dindi ko complètement mu wér, nit ki dem yoonam. Buñ ko yeexee gis nag, mas na ko opéré itam nit ki wér, waaye mën na caa jóge, maanaam dutu demati àll ca suuf, foofu dañ ko tëj complètement ndax dara mëntu faa jaar, waaye day dem àll ci wet ga. Bu fekkee yeex na ko faj mu ëpp itam, mën na àgg foo xam ne jàngoro yi kenn dutu ko laal, des koy génneel boutique ca wet ga rek ngir mën a dund. Waaye moom fa mu mujj moom ku ne xam na ko. Kon nag daal feebaru suuf moom lépp du hémorroïde. Hémorroïde baatu tubaab la, kon du ko jug mën cee wax, du ko jug mën koo faj. Te hémorroïde ku ko bëgg a faj ak feebaru suuf, Kersa amatu ca, nangu rek fa am ak docteur bu yiwee, bu ànd ak i teggin, buy leeral malade la muy def, seet la, xam ne li ki muy seet mën naa nekk waajur, ki muy seet tam ëllëg mën naa nekk moom mii di ko seet. Loolu yaakaar naa su amee rek, kon bu soobee Yàlla jàmm rek kay am. Ñu ngi jéglu bu baax ci kàddu yi, lépp loo xam ne wax nañ ko ci te demewul noonu, ñu ngi koy jéglu bu baax te xam ne dañ ci bëggoon rek jàngale wala séddale xam-xam, ndax ëpp ñu kenn xam-xam. Te bu booba léegi ñu bëgg cee waxtaan itam, yeex gee waxtaan itam, lii rek moo ko waral. Day loo xam ne dafa xaw a naqaree waxtaanee lool, waaye alhamdulilah ci sama domaine la bokk. Lépp loo xam ne leeru ci, bu ñu ko laajee incha Allah ñu tontu ci.